Écoute sur RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen nuyu, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Ak ñun ci jokkoo bi neb gan Cheikh Diop moo jiite CNTS Force du Changement. Sëñ Diop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, Assane, di la ziar, di ziar sa équipe yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu wale aussi sa auditeurs yi.
Merci beaucoup, Diop. Sa mbootaay di centrale syndicale bi, fan yi génne na bataaxal. Tableau bi ngeen def nag xaw na bari xat-xat ci wàllu njëg yi, ci wàllu salaire yi, ci wàllu nekkinu travailleurs yi, seeni revendication. Lan moo tax ci jamono ngeen ne daal jóg jot na, tënk bataaxal bu ni mel ak yëglu jot na?
Waaw, bataaxal bi dafa méngoog jamono ci mbirum liggéey mi ak ci liggéeykat yi ak sax ci économie bi. Boo ko xoolee, di nga gis ne liggéeykat yi, li dal ci seen kaw fan yi bari na te metti na. Li dal ci kaw askan wi aussi, parce que liggéeykat yi ñu ngi ci biir askan wi. Bataaxal bi, boo ko xoolee, di nga gis ne jàngat bi ñu def ci wàllu mbas mi ak ni mu dale ci kaw xëy mi, dale ko ci kaw liggéeykat yi, dale ko aussi ci njaatige yi, parce que entreprise yi aussi am na ñu ci sonn lool. Loolu yëpp boo ko gisee, ñuy góorgóorlu di génn ci loolu wala di tenir pour que économie bañ a suux. Rax ca dolli li nga xam ne ñun bokk na ci li ñu gën a fonk, muy droit travailleur di liberté syndicale. Loolu ñu gis ne ñu ngi koy salfaañe, di ko caxat caxatee ci entreprise yu bëri, bay egg ci entreprise yi nga xam ne baaxoowuñu woon loolu, muy entreprise yi dépendre ci nguur gi. Boo ko xoolee, fu mel ni APS la fa am jéggi na dayoo, RTS feelu ko, te lu mel noonu amoon Soleil. Ñu jàpp ne kon kër yooyu nga xam ne ci nguur gi la ñu aju, lu mel noonu rafetut mu fay am. Ci privé bi aussi mucc ñu ci, parce que ñun loolu tàmm nañ ko ci këru privé yu bëri, fu mel ni mine d'or yi nekk Mako ak Kédougou, gis nañ fa lu mel noonu. CGO gis nañ fa lu mel noonu. Grand Moulin bu yàggut ñu nga ci woon ci lu mel noonu. Fu mel ni Abbas Ndaw naka noonu. Fortesa, liggéeykat yi coono ba ñuy wéye kenn xamu ko. Ak feneen ak feneen, li olof di wax ku lim juum. Ba tax na loolu jàpp nañ ne waroon na mën a am ci jamono, waroon na mën a ñàkk ci jamono bi. Ñu jóge ci loolu, mbënn mi dal ci kaw askan wi te dal na aussi ci kaw liggéeykat yi. Rax ca dolli njëg yi cher cheraay bu nga xam ne wax dëgg Yàlla jaaxal na nit ñi, ba pare mu ne su ko gis. Loolu nag bu amee, organisation syndicale bu mel ni CNTS Force du Changement day taxaw. Taxawaay bi nag dañ koy wéer ci li nga xam ne, parce que ñun dañu fonk suñ kàddu. Damay fàttali ne signé woon nañu Pacte national de stabilité sociale et d'émergence économique bu nga xam ne président Macky Sall bi mu ñëwee dafa sanc ay conférence sociale, ñuy waxtaane ay ponk yu itteel liggéeykat yi ak xëy mi. Ci ponk yooyu la ñu signé woon accord. Ca biir accord yi ñu waxoon ne liggéeykat yi seen tawat yii dinañ ci taxaw, waaye dañoo bëggoon aussi lu amante ci biir liggéeykat yi ak ci syndicat yi, bala ñuy tuuru ci mbedd mi wala ñuy grève, nañ ko waxtaane. Loolu it bokkoon na ci tënk yi. Am na yeneen bien sûr. Ba tax na loolu bu amee, kon ñun suñu warugar mooy bañ a xëtti charte boobu. Moo tax nag ñu ne suñu déclaration bi ñu def, buñ ko defee nañ ñu àddu, nañ toog ak njiitu réew mi, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom la liggéeykat yi nekkee, ñu ut ci saafara.
Ñu ñëw.
Ñu def loolu mooy xëy nañu gis ne ministère du Commerce woote na Conseil national de la consommation. Ñu rafetlu ko parce que looloo war a am. Waaye li ñu jaaxal mooy organisation syndicale yi bokkuñu ci, te organisation syndicale membre à part entière la ci Conseil national de la consommation. Li xew nii ci réew mi ci jafe-jafe ci wàllu njëg yi, xewoon na ci jamono bi Hadjibou Soumaré nekkee premier ministre. Dafa daje woon ak syndicat yi, ñu waxtaan. Booba sax Conseil national de la consommation amagut. Ñu waxtaan ba ñu waxtaanee, am na lu gënoon ca waxtaan, waaye Yàlla dogalul ñu mën ko doxal, ndax dañoo waxoon ne nañu fexe ay centrale d'achat am ci réew mi. Centrale d'achat du yokku njëg. Centrale d'achat daanaka li muy jënd lay jaayee. Fonctionnement rek noo ciy génn.
Centrale d'achat yooyu, nguur gi d'accord ci ak ñun ci principe bi, d'accordoon sax ne dina ci dugal loxoom. Loolee Yàlla at dogalu ko. Ñu woote Conseil national de la consommation, am ay décisions yu fa génne. Décision yooyu rafetlu nañ ko, wax dëgg Yàlla, waaye am nañ ci tuuti njàqare, ndax lu mel noonu mas na fee am, nguur gi joxe alal ju bëri, renoncé ci taxe yu bëri, te loola mu defoon, objectif bi atteindre wuñ ko, ndax duggut ci poche consommateur yi.
Léegi il faut ñu taxaw ci yenn poñ yi, parce que xam naa ni lëg yi ngeen bëgg a jàppandoor bari na lool. Ca wolof danaan kenn mënut a jàppandoo ñaari lëg à la fois. Mais coow li ak respect bu ma warloo ak centrale syndicale yëpp, ñu baal ma, est-ce que du rapport de force bi fa ngeen ñàkkee xeex bi? Est-ce que du c'est le mouvement syndical Sénégal moo échoué par rapport à cette généralisation law googu, jalgati droit liggéeykat bi law ci réew mi? Ndax boo gisee fi nga lim yëpp ba ci maintenant des entreprises yu relevé ci état bi, la muy tekki rek mooy mouvement syndical bi moo tekkeetul la mu tekki woon.
Dañu toll ci sele bi yoon. Sele bi yoon mooy mouvement revendicatif. Soo ko jàngatee, da ngay gis ne am na évolution bu ñuy subir actuellement. Maanaam suñu mission xaw na éclaté. Mission bu éclaté, li ma la ciy jox comme firnde mooy bu njëkk ba, mouvement syndical moo intégré woon lépp lu nga xam ne mooy panier de la ménagère, daanaka droit de l'homme yi ak droit des travailleurs, équité ak justice sociale. Waaye boo seetloo léegi, mouvement yu bëri juddu nañ, ñu mel ni consommateurs yi, droit de l'homme yi, activistes yi ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne jël nañ benn pàcc ci suñu move, ci suñu mission. Ñu rafetlu ko. Ñu rafetlu ko, waaye nag évolution bi eggagul fu nga xam ne coordination am na ba ñëpp di mën a xàccandoo di dóorandoo. Loolu moo am.
Loolu moo fragiliser syndicat yi.
Dolli Ajasan. Mouvement syndical ci jamono boobu aussi,
Oui.
Dispersion bi, tàqaloo bi bari. Ñaari gàllankoor yooyu, ñaari jafe-jafe yooyu laay wax sax le mouvement syndical jànkoonteel. Ñu war a taxaw ci nag saafara ko. Loolu nag CNTS Force du changement bàyyi na ci xel te mi ngi ciy dox ay jéego.
Loolu moo leen fragiliser. Kon faw ak yëgoo amaat ak it solidarité seen biir, mais liggéeykat yi seen bopp aussi, tàmbali ko ci man mi, sénégalais yi, xeex bu nu sumb du yegg, wala boog juróom bu ñu ne nañ leen def lii, ñett ña roccee ko def leneen.
Waaw, loolu àdduna moo tëddee noonu, mënul ñàkk, waaye il faut que nit ñi xam ne àjjanaa gën a neex, waaye bala nga caa dem dee. Ak lu mën di xew, nit ñi buñ taxawul ci seeni itte, buñ taxawul ci seeni soxla, taxaw ci ak seen wetu organisation yi leen di jàppale ci xeex boobu, ala kulli haal, loolu bu amul, coono dina bëri. Waaye ñun ñi nga xam ne nag ñun la Yàlla dénkagum ñu nekk ci boppu organisation yi, duñu tàyyi, duñu bàyyi. Parce que Yàlla nattoo nañu syndicat te fas nañu yéene liñ ci war a dox ñu dox ko ba ñuy matal suñu mission. Ñu génn ci mouvement bi. Loolu nag dafay li ci des fi nekk, li ci ëpp solo mooy fexe ba mouvement syndical ñu àndaat nekk benn, ndax jafe-jafe yi bari na ci njàng mi. Li boo jëlee exemple njàng mi ak fu mel ni santé, jafe-jafe ya fa nekk, li ci ëpp syndicat yu bari yi bokk na ci li ko indi. Benn secteur comme fu mel ni éducation, 50 syndicat mu nga fa. Bañ defee élection, gis nañ ne loolu wartoon a mën a am. Kon li nga xam ne moom la ñu fexe war a fexe ñun ñëpp mooy fexe ba secteur yi ñu wàññi tasaaroo bi, or centrale syndicale yi ñu wàññi tasaaroo bi, ndax def nañ élection, te élection bañ koy def ñun de liñ ci mébétoon mooy bu ñu defee élection ba pare, nit ñi fexe nañu booloowee, parce que ñàkkul ñu nga xam ne am nañ une certaine proximité idéologique, ñu mën a ànd, ñi mën a ànd ànd, ñi mënta ànd am cadre de lutte. Loolu nag mooy mission bi nga xam ne CNTS FC fi mu nekk nii ci la taxaw. Ñu ngi fexe créer ay cadre de lutte et d'action yu nga xam ne bu tasa dina mën a nekk palliatif ci tasaaroo bi, fii ak ñuy régler problème mu tasaaroo bi, parce que duñ mën a sukkandiku rek ci tasaaroo bi, toog noonu di xool. Monitoring ci secteur éducation amatul. Secteur santé, nit ñaa ngay dem grève, di ñaxtoo ko njàmbat seen àq ak seen yelleef. Secteur mine ak comme ni ma ko limee woon sànq, secteur yëpp coow laa ngi ne kur.
Kon loolu mënuñu taxaw di xool. Ba tax nañ bu fekkee chef de l'État li nga xam ne soxla nañ ko pour toog waxtaan ak moom ngir am ci ay solution amul, am naa yaakaar ne dinañu dimbale anticiper ñu. Loolu nga xam ne mooy yombal suñu dajaloo ak suñu gisee. Waaye nag balañ cay egg, dinañu respecter li nga xam ne moom lañu charte yi ñu dénkoonte woon ak moom. War a toog waxtaan bu jafe-jafe amee, te toll nañ ci wax jafe-jafe am, kon nañ toog waxtaan.
Waaw, en tout cas problème am na, parce que bu dee 1er mai ak léegi matul sax 5 weer, ngeen bëgg a sàkk toogaat ak moom, ça veut dire que 1er mai ga ba tey wax duggul ci nopp yi war.
Waaw, 1er mai am na.
Mai, juin, juillet, août, on est en septembre, même pas 4 mois. Le besoin se fait sentir, ça veut dire que ba tey dégluwuñu leen. Doléance yaag kaye yaag yëpp mënoon ngeen ko bañ a yóbbu rek.
Kay ren moom waxaguñ ci sax. Waaye xam nga mouvement syndical du xaar rek revendication yi mu posé ñu réglé ko. Jamono ji li mu laaj dañ koy def. Fi mu nekk, jamono ji li mu laaj ak jafe-jafe yooyu ñu tënk, dafa laaj nag ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Ministre du commerce sax temps yi woo na syndicat yi, war nañu gisee ak moom, war nañu toog waxtaan. Parce que décision yañ jël foofa, am nañ ci xalaat, rafetlu nañ ko gaa moom, mais am nañ ci xalaat. Parce que ñun jàpp nañ ne il faut décideurs yi changer doxalin. Changer doxalin mooy bu ñu jëlee décision ñàkk ci xaalis pour consommateur bi wala pour liggéeykat yi. Décision boobu am njëriñ egg ci poche yi. Ñu dem mettre teg dispositif bu tax mu egg ci poche yi. Mais aussi war nañ xalaat ne subventionner consommation, man jàpp naa ne du luy wéy. Subventionner production moo gën. Nañu fexe nu ñu subventionner production agricole, subventionner production horticulture, subventionner production yi nga xam ne moom la askan bi di jëfandikoo. Loolu moo gën a wóor, looloo gën a wóor. Parce que suñ subventionné production su baree, lu bare yomb.
Dëgg la.
Lu néew jafe.
Pourvu que ñu am taaxirlu geeg xaar gi, ndax xam nga aussi dinañ toll ci réew, ci jamonoy contexte électoral, ci jamonoy ay discours démagogique, ci jamonoy voilà mu ngoog populisme goo xam ni de part et d'autre kenn du mën a wax askan wi liy dëgg nii, li wér structurel mooy loolee nga wax. Waaye li indi résultat tey mooy pour ki falu naa ko def ci lu ay gën mën a tegu, ki bëgg a falu moom la koy xasee toujours rek, ca moom xam na ni bu ñëwoon sax xëy na du ko mate.
Loolu moo tax ñun ñi ñooy sentinelles yi. Mouvement revendicatif. Ñi mel ni lanceur d'alerte yi, syndicat yi, droit de l'homme yi, yenn xeetu asso, ñun ñii ñooy sentinelles yi ci loolu. Ba tax na askanu Sénégal, muy électeurs yi ak li ñuy wax société civile ak syndicat yi, egg nañ niveau critique bu nga xam ne kuy diggee ci xamal li ngay diggee. Kuy waxati waxal askan wi lu mën a wéy. Boo ko seetloo sax, daanaka da ngay gis ne askan wi dafa mel ni dañu dépassé politiciens yi, parce que li ñu leen di wax ak ni ñuy doxalee, askan wi léegi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Kon jàpp nañ ne daal léegi toll nañ ci jamono ju nga xam ne li wóor te wóor mooy nit ñi nañu fexe xam ne réew mi mënatuñ ko yor ci yenn anam yi. Nañuy wax askan wi li mën a nekk, nañuy doxal li nga xam ne moo tax askan wi fal leen.
Maintenant ñu insister ci bon, yéen a ngi bëgg a créer CNTS Force du changement, espace boo xam ne ni nga ko waxee, booloo dina am bennoo pour dàbbaliwaat yëf yi, parce que xeex bi waxin la rek, mais faw résister ci loo mën a gis ci àddina. Ab xëccoo la ba juboo di am. Mais fileeg booba njaatige këru liggéeykaay yi du ñëpp, ñu ca bari dañuy continuer def lu leen neex. Am na xeetu liggéey ak xeetu entreprise yoom boo fa nekkee yow tey jii, wax dëgg Yàlla, da nga di borom kër yor ak njaboot ak yooyu rek, waaye la nga fay daj ak la nga fay dund mënoo ko nettali sa njaboot. Dem nga ba xeetu njaam sax mooy am foofu. Boo deful lii sa morom jël, doo dem congé, boo ñëwee ñu toroxal la, et cetera. Te yow boo demee inspection du travail, France daal di xëddeen. Boo fa demee tey, junniy junniy dossier nga fa tegaloo. Finalement on se dit que entreprise Sénégal yi bu ñu daanoo mbaa ñu ami problème, bu mu leen bett de ci yenn yi nga xamante ne dañuy dundee yenn àq gi.
Dëgg la, loolu moom am na ci xëy mi, am na ci liggéeykat yu nga xam ne seen njaatige ni ñuy doxaleek ñoom rafetut, jekkut. Seetlu nañ tamit ne entreprise, ñun mën nañ jàpp ne entreprise bu nga xam ne bañ ko sanceeg léegi am na 40 at wala 50 at. Mbas mi ñëw nga ne mënatoo fay. Loolu xam nga kon gestion entreprise moo posé wu. Parce que mënoo di def ay bénéfice ay at, 50 at, 3 weer wala 4 weer wala at dab la. Nga ne amatoo loo fay, amatoo loo téye kër gi. Kër gi daal di daanu. Ñëpp ñàkk. Loolu jàpp naa ne aussi problème mu gestion entreprise moo posé wu.
Ak Ak contrôle bi.
Ak
Xanaa amul ay xeetu audit kii contrôle ah.
Contrôle ci gestion la bokk.
Ah non, je veux dire.
Contrôle beeg gestion beeg.
Ki yor entreprise am, lu ko neex mën na kaa def. Am na ñoo xam ne ñoom lu ñuy xalaat rek mooy seen nekkin, seen matériel, seen takkum jabar gu bari. Mais état bi xanaa amul ay mécanisme di contrôler, di auditer ak nangam.
Loolu war na am. Xam nga, ñun entreprise yooyu daanu noonu. Ñu koy wax, am nañu rubrique bu ñu doon wax entreprise en difficulté. Entreprise en difficulté yooyu, dañ doon xeex ba amoon benn cellule bu nekkoon primature, ñu loger fa les entreprises en difficulté ak suivi bi ak naka la ñuy def pour suqali leen. Waaye malheureusement bi primature amatul ak léegi, cellule boobu, wax dëgg Yàlla, amuñu benn information ci nan la mujjee ak fan lay kii. Waaye cellule boobu, bu fekkoon mi ngi doon fonctionner ni mu waree, entreprise bu nekk en difficulté, dañuy càmbar lu tax mu nekk en difficulté, càmbar lu tax, nan la ñuy def pour redresser ko. Ci biir càmbar boobu, loolu ngay wax mënoon na ci dugg. Loolu ngay wax mënoon na ci dugg. C'est-à-dire forme de gestion yi ak contrôle bi nga xam ne war nañ ko mën a, cellule boobu war na ko mën a exercer ci entreprise bi pour que lépp jaar ci yoon ci wàllu gestion ak lépp. Donc kon dama yaakaar ne entreprise privée am na lu nga xam ne mënuñu ko ko teg. Mënuñu ko ko teg. Ku am alalam, liñ ko mën a teg rek mooy yoon. Waaye tey jii dañu toll fu nga xam ne dañu war a am, ñun ñëpp dañu war a liggéey ci l'émergence d'une conscience collective. Loolu nag li mu ëmb dafa am solo, parce que réew mënul suqaliku te amul une conscience collective ci fànn bépp. Alaaji Assane, boo seetloo, nit ñi dañuy xeex léeg-léeg pour que légume bi, bu mbéyum Sénégal amee production, ñu suspendre importation yi.
Ba ñu jarle.
Loolu bokk nañ ci ñi koy xeex ak ñeneen, bien sûr, on n'est pas seul. Waaye boo seetloo loolu ñu doon def, bu tombeek Tabaski wala Korité, jaaykat yi ci seen bopp dañuy yokk production nationale bi.
Oui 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 oui.
Dañuy yokk njëg yi. Bu màggal amee wala événement am, transporteurs yi dañuy yokk prix yi. Waaw, bu ñu la dee jàppale pour ñu bañ a importer ngir nga mën a écouler sa production, événement tax nga bëgg a yokk production bi ba lañ doon bañ ci importation dal ñu. Mais loolu it il faut que ñun ñëpp ñu seetaat ko.
Du yomb de.
Kenn ku nekk fa ngay yëngu, da ngay teg askan wi ci sa kaw. Da ngay fexe askan wi tiim la. Loolu buñ ñun ñëpp buñ ko defee. Te maa ngi ko tàmbalee ci man nag, je ne suis pas donneur de leçon, parce que li ma war a def bari na te mënuma ci dara.
Mais nag loolu ay valeur la de, yombul de. Xam nga, du lu nit di xëy rek jikkoo ko de. C'est comme c'est profond, c'est profond. Nit moom na mel moom nekk ab sekkee nag njaween moom nga xam ni le gain rek moo la intéressé. En tout cas, Cheikh Diop, ñu ngi lay gërëm. Laaj bu mujj bi rek mooy yëf yi moom du yomb, dem na ba lëj lëj goo xamante ni complexe, ah IPRES gi waxaguñ ci, ah Sénégal, Afrique. Pourquoi liggéeykat àq bi duñ koy jiital? Pourquoi ki lay liggéeyloo foog ni yow tant que pressé wu la ba nga ba nga jeex? Allo, sëñ Cheikh.
Yëkkatil tuuti sa kàddu, technique bi dafa xaw a.
Waaw, xam naa Ablaye la wala.
Waaw kay.
Waaw, ndax xam nga ab secrétaire général seen central moom portable am war na baax.
Waaw.
Sëñ Cheikh, lu tax ñun njaatige yenn yi, parce que du ñëpp, bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, mais am na ñoo xam ni buñ lay liggéeyloo, tant que pressé wuñ la nepp limon ba nga jeex, duñ la wàcc. Ñoom daal gëmul ne war ngaa mun a am yenn commodité de vie, war nga am plan de carrière, war nga liggéey ba ëllëg nga dallu am kër ak yeneen ak yeneen.
Loolu wax dëgg Yàlla lu metti la, lu nga xam ne daanaka boo ko seetloo moo tax syndicat juddu. Syndicat, suñu lettre de mission ñu ngi ko tiré ci hadis bu wér bu yonent bi waxoon: boo liggéey loo nit balaa ñaxama fer, jox ko ak xam. Cheikh Ibra Fall dellu si ne jëf jël ñax tedd. Ñun loolu mooy suñu lettre de mission. Tant que ñu ngi existé, dinañ taxaw ci loolu. Li ñuy wax kay mooy liggéeykat yi nañu takk seen ndigg, ñaax seeni centrale syndicale, mais ñoom aussi ñu ñëw ci centrale syndicale yi. Lépp lu ñuy reproché organisation syndicale wala centrale boo ci bokkee, yaakaar naa boo waxee dinañ la déglu. Toll nañ fu nga xam ne nag ñun ñëpp dañu war a takk suñ digg. Dëgg la, Wolof dafay wax ne Bala nga am bu mu bees, su meeku sol yére yu bees, teg fële yére yu xotteeku, diggante bi yaramu neen a ngi fi.
Ak neen wi.
Dañoo toll foofu. Nañu fas yéene jamono ji nga xam ne jamono yaramu neen la, ñu gaaw sol mu bees, defaraat centrale syndicale yi, defaraat organisation syndicale yi, yokkaat conscience.
Ñu dëppale ko jamono aussi, ndax cette façon classique de faire le syndicalisme également, boo ko xoolee jamono ji, laaj na ak muulaat.
Fokk mu soppeeku. Il faut que ñu xoolaat suñuy méthode d'organisation de lutte ak méthode yi nga xam ne moom la ñuy sànjaafoo, moom la ñuy formuler plateforme revendicative. Yooyu yëpp dañ ko war a seetaat. Xam nga lu tax? Boo seetloo ci àdduna bi, dafa am ay mouvement de protestation yu judd ci biir syndicat yi sax. En dehors éclatement boobu mu waxoon ci mouvement revendicatif, nga xam ne bari na ay pàcc léegi ci biir syndicat, am na ñu nga xam ne ils ne se reconnaissent plus dans le mouvement syndical de représentation. Moo jur li ñuy wax gilet coloré. Ñooñu remettre ñu en cause fonction wu syndicat, waaye ni muy doxee ak forme d'organisation yi la ñu bëgg ñu seetaat ko. Loolu yëpp nag, bu dalee ci kaw mouvement syndical, dañu war a càmbar pour xool ban yoon la ñuy aw ak naka la ñuy def. Jafe-jafe bi ñu am kay mooy dañoo gis ne l'élite engagée, maanaam intellectuel yu mag yi ak syndicat d'élite yi ci bëri, soobu wuñ ci biir mouvement ouvrier. Te ala kulli xaal, il faut que mouvement ouvrier ak l'élite engagée ànd nekk benn pour que équité ak justice sociale mën a am. Su amul, jafe-jafe mooy bëri. Toll nañ fu nga xam ne syndicat d'élite yi, jàngalekat yi, ñu nekk dispensaire ak ñi nga xam ne ay intellectuels libres lañ te nekk élite, nañ waay waay nañu gën a jaxasoo ak mouvement ouvrier pour que mouvement ouvrier ak l'élite engagée puisse mën a porter li nga xam ne mooy équité, justice, parce que agression yi bari na ci troisième millénaire bi. Désunion bi bari na ci troisième millénaire bi. Kon loolu mooy appel bi nga xam ne man maa ngi ko doon lancé, parce que boo seetloo ñoom Karl Marx, Engels ak Jules Guesde ak ñooñu, bi ñu tolloo ci jamono yu mel nii, dañoo taxaw ci wetu mouvement ouvrier ba créer la première, la deuxième et la troisième internationale ouvrière bi nga xam ne day mën a jàkkaarloo ak capital à travers le monde. Toll nañ foofu ci quatrième révolution industrielle bi nga xam ne c'est la révolution numérique qui bouleverse tout. Kon on a besoin de l'élite intellectuelle engagée aux côtés du mouvement ouvrier pour que ñu mën a ànd faire face à la puissance du capital.
Am na solo, jërëjëf Cheikh Diop. RFM nga lay gërëm bu baax di la sant.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Diop. Cheikh Diop di njiital CNTS Force du changement la ñu àndaloon ci waxtaan wi tey, ginnaaw bi ñu yëgloo ñoom centrale syndicale bi ci tolluwaayu jamono, xat-xat yi ñeel njëg yeeg wàllu nekkinu liggéeykat yi, ba ci sax gis-gis bu nu am ñoom ne faw ab gisee seen digg ak njiitu réew mi, président Macky Sall. Bu nu sañoon audience am ca, ñu waxtaane bi tolluwaay accord yaag na muy demeek nanu koy laqarte. Lu ci mën di am lépp ci waxtaan la mën a sottee. Wàllu syndicat yi, ñu fàttali ni liggéeykat yi bu nu yeboo di ca ngoy, ndax fi àddina jëm, industrie yu mag yi ñëwi, pétrole gaag yeneen. Waaw, xeex ngir say droit rek mbaa wéy di doon ab surga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. 9h04 sur la RFM. Diop mu ne da doon xaar reprise bi. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Assane.
Kooku?
Oumar Sow la.
Oumar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla nangu ñu ci yool bi. Di la ñaanal Yàlla saa su ne, di ñaanal groupe Futurs Médias yëpp.
Ñu bokk lépp, incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, secrétaire général boobu noonu, lu mu wax, nit ñi dégg nañ ko. Mais am na benn question bu nga posé si moom, wax dëgg Yàlla, question bu très pertinent. Nga ne mois de mai bi passé déposé ci cahier de doléance. Motugul ça 4 mois, xaw ma 5 mois encore bi ñu bëgg a rencontrer président. Il faut Sénégalais xam nag, c'est vrai, président de tous les Sénégalais, mais président tamit dañ ko fal pour mu liggéey.
Omar.
Oui.
Omar, nga baal ma nag, waxewu ma ko noonu de. Ni ma ko waxee mooy saafara amul, parce que bu dee ci bërki démb lañ dajee, ñu amaat le besoin dajewaate moom, ça veut dire que dara fajoogul. Foofu laa ko waxee, waxewu ma ko ni ñoom waruñu woon laajaat audience, dégg nga.
Déedéet, man tamit côté ba bi may waxee mooy.
Bu affaire yi bougé woon, xëy na du ñu amaat ce besoin d'aller encore le rencontrer.
Xëy na ñàkk bougé bi ci mu ngi ci dans tous les côtés. Ñàkk bougé bi nekkul ci état bi kese. Ci état bi dafa am bànqaas. Mel ni kii lu mu tudd saa ci syndicat kii, xaw ma affaire kii bi njënd ak jaay mi UNACOIS. Ñoom tamit vraiment am na ci part de responsabilité. Puisque Alaaji Assane, il faut nit ñi yëpp ñu waxtaan, toog waxtaan. Loolu man d'accord naa ci loolu, mais ku nekk bu lay waxtaanee laa la Yàlla vraiment li ngeen toog di waxtaan, boo demee sur le terrain, nga daal di ko jëfee. Mais nga waxtaan nit ki ba d'accord laa la, boo génnee nga def lu la neex.
Loolu tam vraiment loolu doxalul affaire.
Dëgg la.
Macky Sall mu ngi def lu ne laala pour réew mi gën a am kanam, mais xam nga nit ku nekk ak fi la foo féete, moo xam privé, moo xam public bi. Xam nga ne Sénégal bii sa Sénégal la, du Sénégal Macky Sall, du Sénégal Oumar Sow, du Sénégal Alaaji Assane.
Jërëjëf Omar.
Sénégal képp la.
Jërëjëf. 9h15 la ñuy yëkkati jotaay gi, ndax service commercial baa ngi may xamal ni waaw, njaay mi daf ci am solo, est-ce que ëpp ko sax? Asalaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Xaas.
Kon ñun mën gaaw balaa 9h15 jot.
Ah, yow koy yàggal ci serveur bi, ñu jël sa xaalis.
Alaaji, war nga cee jàpp kon de.
Sénégal da ngeen war a tàmm di fay ay redevance. Ku seetaan télé fay, ku seetaan rajo, ku déglu rajo fay, même bu dee ab mille 200. Xam nga nag, ah, ci yéen a ngi fay yeneen këru télévision yu xeetoo bitim réew, ngeen fay yi ne fii.
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def suñu
Koo di ko di jël 1000 francs mu mer.
Yoo xam ne non seulement waxuma la sax fay gi rek, waaye maanaam temps bi ngeen ci kii bi.
Bisimilah, dama dàq ginaar waxaale sa soxla la, ñenn ñi laay waxal.
Moom koy faaw ma daa faaw ma wax gars yi jàppale ñu moom. Rawatina ministre commerce moom, vraiment ñu ngi koy ndokkeel moom.
Ah, ndeysaan.
Parce que vraiment man xam nga bo soutien de famille, borom kër. Rawatina ñun borom kër yu ndaw yi. Képp ku ñu wàññi, képp kuy fexe ba suñu dund du yomb rek. Sénégal moom li may wax nee naa leen moom léegi daal la ragal mooy xiif. Nee lu loo mën nañ koo dëkk, waaye xiif daal la gëmul moom.
Neexut
Ceeb bi yokk na classe booy jaw gi moom, bu ceeb bi yokkoo ak diw.
Neexut a ñeme de, booy jaw namm naa ko moom, déggatuma ko fenn.
Ah, moom dafa raar moom temps yi, xam nga moom dafa ragal, moom dafa raar trop moom. Mais nag affaire bi dafa naqaree dugg de, alaaji.
Ah.
Waaw, serveur bi dafa naqaree jot.
Ah, ñi ko bëgg bari nag, macha Allah.
Waaw, macha Allah, moom kay dinañ leen ñaanal.
Yoon wee xat. Jërëjëf.
Mais daal li jëpp solo mooy syndicaliste yi wax nañ ko, xam nga li ma wax dëgg la.
Oui.
Xam nga benn comme lu mel ne ministère de la santé rek am lu ma 50 wala kii enseignement am lu ma 50 syndicaliste. Xam nga loolu déggoo mënu fa am, alaaji. Xam nga ñun Sénégal, dama Yàlla jégal, wax ji moo ëpp doole jëf ji. Te du yomb comme ni nga ko waxee. Xam nga da ngay jël nit comme ni nga ko waxee noonu, da ngay xool ci jànq yi nga xam ne ñoo ñuy nekkal suñu soxna yi di leen daanal door rek. Nga war a fay jànq 3000 wala 4000, mu liggéey la weer. Nga tàppaas ko, jox ko fóot moo xam ne yow mu leer na yow mënoo koo fóot, dàq ko, ameel ko xaalisam. Te loolu du am fu mu koy jooyee. Parce que bu leen jël, duñ leen jël sax ci contrat yu baax. Te loolu moo bëri ci àq yu mel noonu, te loolu àq baaxul.
Baaxul, dëgg
la. Li nga réew mi pour mu jag, alaaji, kenn ku ne da ngay def comme ni nga def yow. Kenn ku ne bàyyi sa intérêt yi bopp. Doo xool Facebook, doo xool intérêt, doo xool ku lay wax lu naqa, doo xool ku lay wax lu ñaaw, nga jug rek pour réew mi jag. Loolu mooy wayu rafet. Waaye kenn ku ne boo bëggee ne man la, man la, fëgg sa dënn ba kañ?
Jërëjëf Xaas.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi ndokkeel Pa Moustapha Diop baax ak Alhaji Dame Diop, suñu ministre bu ñaaw boobu.
Jërëjëf. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Papa El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Vraiment maa ngi jégalu parce que woote bi man gaaw ma woote si rajo. Mais vraiment man daal di ma la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Dama faral di wax sama gars yi, bu dee Papa El Hadj daa nekkoon ci gouvernement, ministre dafa war a fal ministre de la jeunesse, parce que jeunesse bi mu ngi ko dégg bu baax. Comme Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax liggéey nga def.
Jërëjëf. Alhamdulilah.
Man maa ngi la woo Kolda.
Très bien, Kolda ci Fulaadu bi.
Waaye Ousseynou Fall.
Ousseynou, jërëjëf.
Mais man li ma war a wax rek tuuti ci wàllu béy bi, parce que ñun béy lañ xam, jàngale ak sàmm. Dañoo soxla engrais, amuñu engrais. Engrais dafa manqué ci Fuladu.
Ok.
Man sama village moo ngi tudd Daaru Salaam Thierno, commune Dioulacolon. Ma wax ni ay preuve yu leer laa ci am. Papa El Hadj Mansour, nit ñi di ñoo manqué engrais, engrais amuñu ko, mun a fexe ba nga gis engrais urée. Te ñun di ñoo béy, ñun béy lañu xam.
Dëgg la, dëgg la.
Béy lañu dund, amuñu bureau.
Jërëjëf.
Béy dañuy béy di dund. Nañu jàppale ni ñi am engrais, ñu bàyyi politique bi, lii mot na, lii mot na, dara motul ci wàllu béy Fuladu, dara motul. Parce que ma déggee gars yi di wax lii mot na, c'est complètement faux.
Jërëjëf Ousseynou, message bi jàll na. Engrais beeg manqué manqué yi, xam naa kilifa yi nañ ci gën a taxaw. Ah, ñu ngi lay gërëm bu baax, di jéggulu ci waxtu wi, ndax léegi ñuy jóg fii ak 3 minutes incha Allah, di ziar waa Fuladu yëpp. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Xam naa sama kër di jeex na tàkk. Ousmane Dem Port-Gentil Gabon la.
Ousmane.
Yàgg naa ci trop.
Ah, ñu ngi jéggulu dem.
Yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Ah, Alaaji Assane, ah, Covid lu mu ñëwee nii, aduna bi yëpp a metti de, Alaaji Assane. Covid bi. Gis nga monde bu ñu doon dund. Du ñu dundaat lu mel noonu. Alaaji Assane, c'est fini, jeex na.
Du yomb de.
Beneen étape. C'est beneen étape la ñuy duggaat.
Dëgg la, dëgg la.
Woon passé na, jeex na. Instant bu ñu nekk nii, ci monde bu métti la ñuy dugg. Covid bi lu mu ñëwee nii. Non, li jàlloon jàll na, lii ñëw. Ñëpp nañ fagaru liggéey. Man loolu laa xam.
Am na solo liggéey ci Yàlla, yàlla na Yàlla yombal lépp. Jërëjëf Ousmane, wax nga lu am solo. Xam ni yëf yi du yomb, ñëpp takk ndigg ñi, ñëpp nag jeexal nay wax, ñëpp bawunu kenn, ñu liggéey te gën a jàppante, gën a bëggante. L'union fait la force, du ñu tàyyi di ko wax, mbooloo mooy doole. 88 628 14 14 RFM.